Salaamaaleykum mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Abdou Khadre Mbengue la pour ñi ko xamut. Fan yi ñu commencé def ay clip jëmale ko ci président Macky Sall, ndax dañoo gis ne fi mu ne nii Sénégal politique bu xaw a salte moo fi am, surtout ci internet bi. Mooy diw laa àndal, soo àndut ak diw dama lay saaga. Mën nañ la ciy menacer ba ci toj seen kër. Donc ñun nag pare nañ pour lépp, rien que ngir défendre président Macky Sall, ndax gis nañ li mu liggéey, ñëpp a ci teg seen loxo. Donc damay gis opposant yu bari mën nañoo tuumaal Macky Sall lu ne ci loo xam si ci tuuma képp lañ koy teg, waaye musuma gis opposant bu toog dugg ci bilan, ndax ñemewuñ ko, ndax xam nañ ne Macky Sall mi ngi liggéey ci loo mën di jël nag tous les domaines. Soo demee ci infrastructure, li mu fi def kenn defu ko fi. Nga dem ci santé, li mu fi def kenn defu ko fi. Nga dem ci éducation, li mu fi def kenn defu ko fi. Ci loo mën di jël, économique, lépp Macky Sall da cee liggéey lu am solo lu ñu mën a teg baaraam. Te incha Allahu rabbi loolu dinañ ci def yeneen vidéo ak yeneen vidéo, wan leen ko, wan leen li Macky Sall liggéey, rien que ngir sénégalais yi nga xam ne nii ñi ngi commencé jax-jaxal seenum xel. Mais heureusement ba Sénégal dafa am ay nit ñu diñ, nit ñu xam lañ bëgg, nit ñu bëgg Sénégal, ñoo xam si ña nga toog seeni kër, yor seeni carte d'identité, élection du jotee ñu dox ndànk dem vote yi, ñëw toogaat seen kër, la benn violation du am. Te nit ñooñu Macky Sall lañ jox nopp, ndax xam nañ ne mi ngi liggéey, xam nañ ne moo arrangé Sénégal. Kon kii réew yu bari ñoo ko soxla, ñun dañ koo war a téye. Donc ñun jeunesse bi, man jeunesse bu bari ñu ngi sama ginnaaw, ñu am ambition. Te ñun xëyuñu tëdd, ku nekk yaa ngi xëy defi dara. Ñun ñi nga gis nii, ñun ñëpp ay responsable lañ. Donc ñun gis nañ ne Macky Sall di liggéey, wóolu nañ ko te jox nañ ko nopp. Kon nag pare nañ pour dem ji jusqu'au bout, pare naa pour jàppale ko fépp ak fu muy mën di doon, ndax sama bakkan laa ci teg. Waaw, pour nag ñi nekk ci internet bi di saaga, xam ne li ñuy def yomb na. Jël ñetti nit, ñeenti nit, ku nekk am juróom benni compte, juróom-ñaari compte. Soo duggee ci bii saaga, déconnecté, duggaat ci bee saaga, loolu c'est facile, dafa yomb. Mais ñun loolu du suñ mission, ndax ba Sénégal sosoo ba léegi wala ba àdduna sosoo ba léegi, dañoo mës a dégg ne président bi ay saaga ko fal. Moo tax loolu mënuñoo déranger, mënuñoo yëngal. Ñun li ñu yitteel mooy Sénégal. De incha Allahu rabbi Macky Sall, Sénégal gii mu bëgg a jëmale ca kanam, donc ñun dañ ko ciy jàppale, ñun jeunesse bi, ndax Sénégal du jëmee sa kanam, ñun dañuy jëm ca kanam. Xoola Covid bi ni mu mettee, réew yi ñu ëpp doole fuuf yëg ko, gis nga ni ko Macky Sall di tenir. Man foo ko naa ne dina gën a metti ci Sénégal comme nii, mais grâce ñuy sant Yàlla ba bi Covid bi ñëwee mu tombeek président bu mat président, président bu bëgg Sénégal, président bu bëgg réewam, nangu ceef ñàkk lu ne ba du jaroon alali boppam sax mu dugal ko ci da ko ciy dugal. Kon kooku gàcca ba du jaroon alali boppam sax mu dugal ko ci da ko ciy dugal. Kon kooku gàcca ngaalaama, man laa koy wax mention spéciale. Président Macky Sall dañ koy ñaanal gudd fan ak wér-gi-yaram, ndax li muy liggéey ñun ñépp ko gis. Donc dinañ ñëw ci bilan ci yeneen vidéo. Xam naa ne bilan sax mënuñoo wax lépp, mais dañuy xool yi nga xam ne ni moo ci ëppal solo nit ñi, ndax gis nañ fan yi li muy inauguré ci hôpital, vraiment di lu baax, ndax wér-gu-yaram moom lu ko waay jëndee da koo jar, ci éducation encore, ci économique, ñett yooyu nga xam ne daanaka moom mooy doxal réew. Macky Sall liggéey ci liggéey bu am solo, nga xam ne suñ ko teeloon a am Sénégal dépassé na fii. Lenn la ñuy jooy muy rëcc yéex a am gi, mais Macky Sall suñ ko teeloon a am Sénégal dépassé na fii, kenn waxatu ko. Kon nag maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di gërëm sama gars yi. Merci beaucoup.